Seet en direct, punkal dëgg moo ko mën te moo koy def. Tey looloo nar a am ci biir émission bi. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, borom ñaari bàgg yi, borom xalwatu yi, waaye man maa ko tuddee borom guy gi. Li tax mooy semaine passée wala sax weer bee passé, biñ fi ñëwee ba dem ca guy ga, dama fa yëg lu ma mësta yëg, waaye dama jàng ci guy gi lu ma mësta gis, fekk fa lu ma mësta xam, te kenn moo ma ko xamal, kenn moo ma ko yëgal, kenn moo ma ko wan, muy jëmm ji ñu jàkkaar lool di Sëriñ Abdul Xaadir Njaay. Mbokk yi, jëmm ji ñu indil ndekete du cabinet bi rek la aaye. Cabinet bi nekkatul cabinet bu ñuy présenté ci réew mi, ndax ku ne jóge na fu ne ñëw ngir benn garab, waaye ba mu fi dikkee gis na njariñam ba dafay dem di dikkaat. Looloo tax sëñ bi buñ ko seetsee faw ñu waxtaan ci cabinet bi, waaye faw ñu waxtaan ci xam-xam mu jommalaat sénégalais yi. Bee passé jommal nañu ci guy gi, defoon na ci ay révélation yu yéeme yéeme yoo xamante ni su ma sañoon saa su ne damay ñëw toog ak moom, jotaayan toog moom ngir njariñ di gën a génn. Waaye tey njariñ li ci xam-xam la, waaye ci ay révélation ci diggante Modou Lo Ama Baldé bi ñu jëm la 5. Layu bi mu jàkkaar lool mu lay jàkkaar lool mu wax ko li xewagul, lii ñëw ak li koy fànq. Révélation yi mu yàgg a def nag, war ngeen a xam ni am na lu koy wax lu bokkul ak jëmmam ji. Waaye tey secret yi dina feeñ, ndax sëñ bi dinañu wax ci diggante Modou Lo Ama Baldé lu nar a xew ca bés boobu. Détenu politique yi bëri nañu. Sëñ bi dinañu wax tey nu ñuy mujjee ba ci Ousmane Sonko, ndax dana bokkam du bokk élection 2024 yi. Gannaaw ba yëg nañ ni Ousmane Sonko feebar na, sonn na itam lool. Waaye duñu fàtte audio yi nga xamante ni mi ngi génn ci diggante kilifa yi. Ki nga xamante ni mooy Ahmed Aïdara, jot nañu ay audioom ak leneen ak leneen, dinañ ci waxtaan ak sëñ bi. Dañuy bàyyi moom Sëriñ Abdul Xaadir, boroom xalwatu yi, boroom deux bagg yi, waaye tamit boroom guy gi, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Cheikh bi, bismillah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Lamine, ñoo ngi leen di nuyu, waaye di nuyu bokki réew mi, ñi ñu ko bokkal ñëpp, moo xam bokk saaxir la, moo xam bokk baatin gi la, waaye di nuyu mbokk bitim réew ak fu ñu ne mën a nekk ci àdduna. Waaye mbokki Mali, rawatina Malem Hodar, ñu ngi leen di beral cant, di leen beral seen nuyu bopp, ndax foofu moom sunuy niti bopp ñoo fa nekk, te day bërëb boo xam ne yàgg nañu fa. Kon ñoo ngi leen di nuyu, waaye di nuyu mbindee fi sunu borom yi ñu bokkal àdduna bi, xaalam bi yépp. Di tàmbale sunu kàddu ci badaxtu bi bismillahi ruuhi bi tadat ila kasfi asrarin bi baatini hin tawat wax yaa ilaahil xalbi min baxdi mawtihi bi zukrika yaa xayyoomi xaqan taxawyumat. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Wa aleykum salaam.
Li tax ma bëgg a taamu, may taamu ñuy tàmbalee seet sama diggante ak yow suñu émission, mooy koo ci waxal naan la Sëriñ Abdul Xaadir seet mooy cëram, moom la gën a mëne, moo tax kum ci bëgg a jommal jommal la.
Waaleykum salaam. Jërëjëf sëñ Lamine. Seet doonut garaat ci ñun, ndax wax naa la ba tàyyi ne dañ ko doon fawantoo bi ñu nekk xale, kon mënta doon garaat ci ñun, ndax ñaari deret yu ñu seq moo tax buñ ko mënul dañuy tooñ, ñu jàngi dolli ci. Sëñ Lamine, da nga bëgg ñu ñëw ci seet léegi wala da nga bëgg ñu ñëw wax tembe nii fi réew mi toll, ban tànk la taxawee ak li nekk ci réew mi? Boo ci tànn rek ma ñëw ci incha allah.
Nañ wax ci seet doo ko cee dem ci ñaar yëpp.
Sëñ Lamine, seet maa ci man, mbooleem kuy dox ci alam bii maa la ci man. Neexut a wax nag, ndax du neex a dégg, ndax amaana nit dana jóg jàpp ne sonn na lool cim gëstu. Ma wax baat bii da koy jaaxal, danaa naka la mën a xamee lu ma xamut, waaye loolu du ci dara. Sëñ Lamine, xamlekat bu mag bi, kum xamalul loo xam baaxul.
Ndeysaan.
Wolof la.
Xamlekat bu mag bi kum xamlawul, kum xamalul, loo xamul ba loo xam rek baaxul. Ndax bu la xamalul rek keneen ku la mën a xamal doomu aadama lay doon wala muy mbindeef. Te xamu mbindeef nag dafay des wala mu manqué. Ndax ban baa tax léegi-léegi fàtte wala njuumte daf cay dugg. Man nag xamlekat bu mag bi moo ma xamal. May xamlewaate. Nee naa la seetatuma. Damay scanner. Sëñ Lamine, seet léeg-léeg ma yegg ci dayo boo xam ne Yàlla seede na ne nit day ñëw ci man. Dama bëgg nga seetal sama doom wala sama nangam wala sama nangam. Numéro téléphone bi kese dama koy jox sax. Ma ne ko jëloon nga yàggale wax ko li ne ci jëmm ji yépp. Léegi-léegi sëñ Lamine damay jàkkaarloog image nit photom wax ko li ci nekk yépp. Yooyu nag ay xaal la yoo xam ne dama ciy tollu léeg-léeg. Sëñ Lamine, léeg-léeg ma dox ci mbedd dajeek tànkub doomu aadama képp. Xam kii ban nit la ak mujjam ak lépp ma mën la ko bindal comme téere.
Romb tànk bu ñu dëgg rek dem.
Dëggub tànk kese gisuma sax jëmm ja. Sëñ Lamine, mbubbum doomu aadama ma dox ba yem ci xam kii ban xeetu nit la. Mi ngi dund wala dee na sax boo bëggee ma wax la ko.
La ilaha illallah.
Sëñ Lamine, yooyu bëgguma di ko waxtaane. Waaye rus naa leen ak bis bu màgg bii ngeen fi ñëw day bis boo xam ne damay yànji. Ndax damay génn secret yi. Muy àjjuma. Àjjuma sama bisu bopp la. Waaye sëñ Lamine, bëgguma ñu lekk suñ temps. Maa ci man ci gàttal.
Yaa ci man, wax nañ ma ko. Wax nañ ma ni koo ci bëgg a jommal, jommal ko ci. Loo ci wax ba ren di déwén faw dañ koy gis. Lan nga gis ci diggante Ama Baldé Modou Lô?
Sëñ Lamine.
Waaw.
Leget gi laa tiim. Ama Baldé ñi koy andi làmb ja. Nañu ko wax ne ko. Waxtu wu taxawee di jàkkaarloo ak Modou Lo ngeen wax. Nañuy fexe ba jamono bu ne li fekk làmb jiy jeex. Rawatina biir bërëb bi bu arbitre xasee soufflé. Bu mu nangu di féete côté bi nga xam ne comme tey bu doon dañuy seetaan télé côté droite laay wax, dama xamul bu dee ñi toog stade côté bi ñun ñiy seetaan fi mu ñuy féete foofu ban côté lay doon ci ñoom. Waaye ci gàttal ñun ñiy seetaan télé nga xam ne dañoo jàkkaarloog télé bi, bu mu ñu nangoo féete côté droite.
Moom Ama Baldé.
Waaw, nay nangu di ñu féete côté gauche, lu mu bëgg ci làmb ji mën na ko am. Foofu nag dafay am tuuti wuute ak Modou Lo. Bu dee Modou Lo ñaari côté yëpp bu mu ci am baax na ci moom. Waaw, beneen bi ci des.
Waaw.
Mooy Modou Lo maa ngi koy digal ne ko ngemb lu soon li na ko moytu.
Na moytu ngemb lu jaune moom Modou Lo.
Bu soon bi.
Waaw.
Waaw, dama ko cee gis mu taxaw ci nii waaye na ko moytu. Jégu ko de. Yàlla xam na ko sëñ Lamine. Baatin laa lay wax, même bu dul Ama Baldé, ngemb boobu soon bi bu munta ñàkk daa war a nëbbu ci biir, da ko war a jiital. Waaye blanc ak noir na fes ci ngembam.
Moom Modou Lo.
Waaw, moo ci war a fes. Beneen bu mu ci teg nag yàq na ko te danañ toogaat fii. Sëñ Lamine.
Waaw.
Bu fekkee ci côté Ama Baldé,
Waaw.
ngemb lii ma gis mu taxaw de, bu fekkee moom la indi dana baax ci moom. Te da nga toogaat ñu wax ci. Ngemb lu blanc lay doon. Na am bulo, na am ruus. Waaye bulo ba ak ruus ba ay cëgg lay doon ci biir. Mooy wërta doon sagar boo xam ne dafa beru spécial doon ruus. Wërta doon sagar boo xam ne dafa beru spécial benn sagar bi doon bulo. Waaye dafa war a doon sagar boo xam ne bulo bi ak ruus bi dafay doon ay digg yoo xam ne ay couleur bulo lay am, fii ruus, fii nangam, fii nangam. Waaye moom it maa ngi koy digal ne ko.
Moom Ama.
Waaw, na ko tegalee comme nii ma ko waxee. Verte ba nay moytu mu mujj kaw.
Couleur bu verte.
Bu ko defee lum ñàkk ci làmb ji moo ko xañ boppam. Sëñ Lamine.
Waaw.
Li ma jàkkaarloo laa lay wax de.
Waaw.
Li am nii tembe.
Te yow yaa ngi ci ngem bii rek di dugg ci làmb ji.
Ba bañ àgg sax sëñ Lamine.
Waaw.
Déggoo man la li ma jàkkaarloo nii tembe laa lay wax. Ndax kenn ku si ne fi ne li ma lay wax nii ay sagar yu ma gis mu yor ko biir këram nii la di préparer. Waaye amaana suñ ma déggee danañ defaat tuuti retour. Waaw. Waaye kenn ku si ne lii ma la wax boo ko déggee fa lillahi alhamdu, boo ko gëmut Sa bopp. Waaye dara amuluñ ci intérêt. Sëñ Lamine.
Waaw.
Su ma amutoon ñu ma rus.
Waaw.
Yàlla seede na ne ma toog fii ma toog.
Waaw.
Ma wax la làmb ji kay daan ak naka lay daanee. Ndax jël bi daa soof.
Yaa ngi gis jël bi nii kon.
Dama ne daa soof.
Mooy maanaam.
Daa am ñu ma rus. Waaye kon man la diway daan, waaye na muy daanee daa ñàkk xorom.
Ah.
Waaw. Xam nga lu tax daa ñàkk xorom?
Waaw.
Dafay làmb joo xam ne.
Waaw.
Nañu ko doon séentu waroon na jël temps tuuti neexee noonu. Ñàkk ga temps moo ma ci suuf.
Kon làmb ji nañ koy yaakaaree mën na bañ a demee noonu.
Neexaay biñ doon séentu ba tax ñu tëgg ko day des. Dañoo waroon a tey tuuti rek mu neex gaa ñi mën a seetaan làmbu piir. Sëñ Lamine, maa ngi xaabaabal rek di dem, baal ma yem foofu.
Sëñ bi, est-ce que man maa lay téene la fii ngay yem? Dama bëgg nga xoolal ma ci mbiri Ousmane Sonko, ndax loo ñu mës a wax ci Ousmane Sonko, sëñ bi, wax ak sax ci tolluwaayu réew mi teg nañ ci suñu bët.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Bu fekkee jëmm jooju nga tudd muy Ousmane Sonko.
Waaw.
Dama cee joxe woon sarax, dañ koo génnewut ba tey. Xaru benn melo bii ma doon teñ ma koo génne te Yàlla tax.
Ci Ousmane Sonko.
Mënoon naa koo génne, waaye su ma ko génnee ci sama alalu bopp du am njariñ, du safe. Lu sës ci moom, bokk ci moom, wala moom ci jëm boppam moo ko war a génne pour mu safe.
La ilaha illallah.
Ci sele bu yoon laa leen digaloon ñu rendi ko fa. Sëñ Lamine, gaa yaa ngi bëgg a ñàkk sens de. Nañ ko def. Yàlla xam na ne bu ñu ko defee ma garanté ko.
Nga garanti génn Ousmane Sonko.
Sëñ Lamine, bu laajee dugg xalwa spécial 41 jours ma def ko. Laajuma ci kenn dërëm.
La ilaha illallah.
Ndax mbir yi daa sotti ba noppi.
Waaw.
Benn cat bu sew rek moo ko nar a yàq. Bu ñu caaxaan ba mu yàqu.
Waaw.
Sarax boobu ma wax nañ ko génn te def ko ci sele bu yoon. Sëñ Lamine.
Waaw.
2024 àgg nañ ci ba noppi.
Àgg nañ ci de.
Gis nga fa yàllay fexee. Xelum doomu aadama àggu fa. Yàlla pare na démb. Tey door a dikk.
Ndeysaan.
Jamono yee ci ginnaaw waxoon naa ne Lamine.
Waaw.
Mbokki Macky Sall yi.
Waaw.
Mooy ñi ne ci nguur.
Waaw.
Nañu moytu. Ndax at mii seen at la.
Waaw.
Bii ñuy dugg seenum at la. Ne la ku ci amul ginnaaw dëgg. Ci biir bàmmeel. Ba ma koy wax rëyoon na lool.
Waaw waaw.
Am na ko wàññeeku tey, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Am na ko wàññeeku ci ginnaaw, yàlla na ko Yàlla dolli yërmande. Sëñ Lamine.
Waaw. Li ñuy gën a dem ngay gën a leeral de.
Dama bokk ci dëkk bi.
Waaw.
Ku Yàlla dimbale, danga ko teel a xam daw si. Ku Yàlla dimbalewut, Yàlla boo ko xam. Wala boo ko xamee, Yàlla boo ñëw. Boo ñu nammee woo, booy woote, Yàlla na fekk ñu jàpp ba duñ la jël nga tàyyi.
Allahu akbar. Mais sëñ bi, liñ am na loo xamante ni lu ma tegal sama bët sama bopp la, kenn duma ko nettali, muy samp yi ngay def. Bi nga defee ci guy gi boobu sama kanam la ma teew, mais am na yeneen yooyu def yii ci xëlwatu, yii ci yeneen ak yeneen, mais samp dafa mel ni mbir la moo xamante ni journée spéciale ngay def di samp nit ñi.
Maa ci man ko ne laa ilaha illallah, samp bëgguma nag ñu koy waxtaanee Sénégal, bëgguma ñu koy waxtaanee sax biir Sénégal, ndax li tax mooy danañu am yéene ji, waaye su ma sañoon ñu tànn yu gën a yem, ndax la ma koy liggéeyee yombut, déedéet.
Waaw. Waaw.
Yi ci samp bakkan sax xaj na ci.
Maa résultat.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Yàlla xam na ne léegi-léegi mën nga samp nit. Guddi yi nga ko samp, da nga xam ne ay mbiram day dox.
Waaw.
Waaye guddi lu ne ngay gis.
Waaw.
Ndax doomu aadama boo gis Yàlla dëxëñ na ci moom wërsëg. Koo gis ci àdduna muy dox, Yàlla dëxëñ na ci moom wërsëg.
Dëgg la.
Waaye liy kale lan la? Liy kale gaa yi ba wërsëg yi tëju lan la?
Question la de.
Te képp koo sampal nag, yaa jël engagement jàkkaarloog yooyu doon ko kale yépp.
Waaw.
Yàlla xam na ne léegi-léegi ma sampal nit ba noppi.
Waaw. Waaw.
Xam nga sama xel lenn rek a ciy nekk.
Waaw.
Muy est-ce que duma dem sempiwaat ko delloo kii xaalisam. Lamine, sampu gaa yi dugg guñ ci di ko fooyee sax, ndax mii na guñ ko, xamuñu ko. Waaye fi mu ne buñ ma déggee ma wax ni léegi tey ñu tàmbali jël ko di fooyee ko, jug na samp. Waaye ku koy def na nga waajaat bu baax a baax.
Kon samp du caaxaan.
Ci bakkan xaj na ci. Sëñ Lamine.
Waaw.
Samp yi ñuy liggéey.
Waaw.
Ñetti xeetu samp la.
Waaw.
Am na boo xam ne ci xar lañ koy def.
Waaw.
Am na samp boo xam ne ci Nag lañ koy def. Am na samp boo xam ne ci gileem lañ koy def. Bu fekkee nit ki dañ koy samp pour wàllu kaaraange, lu sécurité nit ki, ndax léeg-léeg nga gis ñu ne ci entreprise yu mag, wala nit jiite nguur, wala mu jiite leneen lu mu mën a doon. Daane man kat sëñ bi lii ma nekk daa bëri, place bii ma toog, banc bii ma toog daa bëri ñu ko soxla. Bis bu ne dañuy ne samay tànk, damaa bëgg nag nga samp ma dëñ ma bale des sama àdduna. Nit du ma jéemal lu agsi. Bu boobaa samp boobu, sëñ Lamine, 14 fan yi weer wi di lëndëm ci lañ koy liggéey. Samp boobu sampal ndëpp lay doon.
Sampal ndëpp.
Sampal ndëpp lay doon. Ndax bu fekkee lu jëm ci wàllu sécurité, kenn du ko sampal ndax njaq luy taxaw. Bu boobaa njaq li boo koy samp da nga ko war a dëpp.
La ilaha illallah.
Sëñ Lamine.
Sëñ bi, yaa ngi wax secret de.
Waaw, moo xam naa gars yi danañ pirate sax, waaye garaawut. Sëñ Lamine, bu fekkee ki nga xam ne da nga koy samp ci wàllu alal ak mbooloo bayre, moom 14 fan yi weer wi di leer lañ ko war a samp. Te même ki ngay sampal, da nga war a xam biddiwam, ban heure lay génn, ban heure lay taxaw. Da nga ko war a xam. Même ki ngay sampal, bala nga koo sampal da nga war a xam ay atam lu ci des. Loolu mooy jafe gaay.
Da nga war a xam ñaata at lay dund.
Bu wér a wér. Bu la leere ne li ko dese ci dund daa gàtt, wéetal ak sa borom, nga déyaaleeg moom, nga yokkal ko. Sëñ Lamine, bu boobaa samp alal boobu ak mbooloo bayre bi, kenn du ko dëpp, day taxaw. Kenn du ko tëj, njaq la da nga koy tijji bàyyi noonu. Te xalaa kulli xaal samp ba dafa war a dendeek ren buy dund.
Maanaam nga yóbbu ko ci sa guy ga.
Lu waral ren buy dund bi nag, loolu sekkere la, duma ko mën a leeral fii. Waaye sëñ Lamine, samp mbooleem ku ma ko mas a defal, danañ jëlaat émission spéciale sax. Am naa fii audio yu bari ñoo xam ne bi ñu leen sampale ba nag matul sax 3 mois. Fu ñu soxla woon a àgg ña ngi fay àgg, ñu gis seen bopp à 100%. Samp dama koo jekku, dama koo man, waaye maa ngi leen koy jéggalu bu wér. Koo xam ne sa doole matu ko, dimbale ma bu ciy woote, ndax teel laa naa leen a wax ne doonut lu yomb, lu seer la, lu metti la, yombut. Xool leen lu yam yi.
Sëñ bi, réew mi buñ nee sëñ Abdourahman, suñ nee sëñ Abdul Xaadir, ñu bëri dinañ laajte kan la. Buñ nee borom samp yi, ñu bëri dinañ laajte kan la. Waaye dafa am loo xam ne buñ ko waxee ñëpp dañuy tourner jàkkaarloog yow, muy borom ñaari bàgg yi. Borom ñaari bàgg yi gën a fës ci sa tur, ndax luñ la yàgg a dàqantal la, moom ak borom xalwatu yi. Sëñ bi, lan moo waral borom ñaari bàgg yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine, tey moom ay laaju diis rek ngeen indi. Waa ñaari bàgg yi day, benn bi dee ngi nii daa mel ne. Te ñaar nga wax.
Ñaar laa wax ma gis benn.
Sëñ Lamine, maa ngi koy seedeel Yàlla. Diisaay bi moo tax man mi koy liggéey du ma ñemee di takk ñaari, lu ci bëri damay wàññi benn bi. Ndax damay dem ba mbir yi diis gann, mu wér ma ne lii ci bàgg yi la, ma tekki benn bi, wàññi tee benn bi. Ndax damay dem ba sama tur su ma génnee muy mel noo xam ne foo génn Abdou Khadir, Abdou Khadir, ñi naan borom alliwa ji, borom guy gi, tur wu ne nga koy dégg. Damay def nag ñaari bu coow li bëree, ma tekki benn bi ndànk teg ne. Dadul yëfi gone nag, ndax dama ne woon secret bi Sëñ Tuubaa moo ko liggéey, jaaro bi. Wallaahi. Mag mi ma ko jox, Daaru Musti gii la dëkk. Ki ko jox dundoon na 120 at ak lu teg. Ci Sëñ Tuubaa la jógee direct. Ndax ci borom guy mbind la ko jëlee. Te xam nga lu ci doy waar? Mooy secret jaaro bi. Mbind mi si Sëñ Tuubaa liggéey laa am. Sëñ Lamine.
Mbindu ku tedd ki.
Sëñ Lamine, man bi gëstu jotee damaa gëstu. Naru ma woon a génn ci télé ak yii nii. Waaye dafa dem ba munta ñàkk, gaañi xëcc ma. Ndax triyaane gu bëri gi metti na ma. Lekk alalu nit te doo ko fajal. Waaye gis nga sëñ Lamine, ay ñaari baag yi ku ko am. Wallaahi. Da nga tiim say mbokk. Da nga tiim mboolem ku la xam. Da nga tiim mboolem ña nga nekkal. Kenn du la féete kaw. Sëñ Lamine, kenn du la bécceengal ak a toroxal yii nii di la ñàkkal fayda ci mbedd ak xeet yooyu. Déedéet. Képp koo xam ne am nga ko. Alal dana la jóge penkook soowu bët gànnaar ak saalum. Koo bëgg a dimbale ci àdduna da nga ko dimbale.
Ki ko am.
Waaw.
Kenn du tibb sab tànk, kenn du yóbbu sab tur ci sëriñ. Doomu aadama mënul laa jéemal lu agsi ci yow. Te xam nga li ci gën a doy waar mooy képp ku ko am di ko takk sa loxo.
Waaw.
Képp kuy wéet di wax ci yow lu bon, moom ñaari bàgg yi.
Waaw.
Da nga tiim bàmmeelam. Li ma bëgg a wax rek ci gàttal mooy ki ko am, képp koo xam ne daf laa yéene lu bon ba fu muy toog yow rek sa der.
Waaw.
Da nga ñëw jaale si ko.
Maara day taali.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Ñaari bàgg yi, képp koo xam ne am nga ko, da nga am bayra boo xam ne dana dem ba jaaxal la. Da nga ñëw naan Abdou Khadir, est-ce que doo wàññi lii? Moom nag, moom it doonu lu yomb, bëgguma ñu sonal ma ci.
Ndeysaan.
Waaye mboolem ku Yàlla namm sa tawféexu ubbiku. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla ba mu leen bindee la rey seen wërsëg.
Waaw.
Dañuy ñàkk ba dee.
Allahu akbar.
Sëñ Lamine, ki aajoom ndër te faju, Yàlla bu ma woo.
Ndeysaan.
Ki aajoom nar te faju, Yàlla bu ma woo ci daraja alquran. Wala boog bu amee sens ba woo ma, Yàlla bu ma jot. Yàlla na sone ba dagg ma bañ koo jël mu jaaree sa taay, wala Yàlla na gis sama image fel jàllale. Xam nga lu tax loolu? Maa ngi jéggalu.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax loolu?
Mooy lan?
Sëñ Lamine, man dama xajul ci yaanam woon ak dama ne.
Déedéet. Xamewuñ la ko.
Assurance yaa nga ne.
Waaw.
Man dama naan la kaay ma jox la. Am résultat, boo amul résultat wooteel ma delloo la sab xaalis.
Waaw waaw.
Sëñ Lamine, ku ma gis sa aajo daa war a faju. Waxuma sax ku ma ñaanal.
Ndeysaan.
Moo tax may ñaan ki aajoom na ta faju bu ma gis bu ma woo. Soxlawuma ko.
Waaye cabinet bi, sëriñ bi, mënuñu fee ñëw ba dem te duñu waxtaan ci produit yi fi nekk. Saa suñu ñëwee fekk gëstu gi gën a yaatu, saa su fi nekk, saa suñu ñëwee gis liggéey bi gën a yàññ. Cabinet nag buñ ko waxee ci réew mi, ah, mën nañoo jiital sa bos. Li tax nag mooy produit yu bari yi fi ne, li tax mooy njariñ lu bari yi fi ne, waaye li tax mooy ku fi dikk gis fi sa saafara ak jàngoro. Man nag maa tànn tey ci cabinet bi ñett yu ma neex ne dama cee bëgg ñu waxtaanee. Tey nag di nga ni sonal naa la, waaye bii saabu la te bëgg naa ñu waxtaan ci itam.
Waa sëñ Lamine, bii de bëgguma ñu ciy lekk temps. Waaye ci gàttal saabu la boo xam ne jullit bi mën na koo jëfandikoo.
Waaw. Waaw.
Ki doonul jullit mën na koo jëfandikoo.
Waaw. Ndeysaan.
Li ma bëgg a wax rek mooy képp kuy laal alxuraan mën nga koo laal.
Waaw.
Képp koo xam ne doo laal alxuraan ndax daa araam ci yow mën nga koo jël.
Ndeysaan.
Sëñ Lamine, saabu la boo xam ne ki ko laal, bépp liggéey bu doomu aadama masa def ci yow day yàqu.
Waaw.
Moo xam ci fas la ko defoon.
Waaw.
Moo xam daa tibboon sab tànk.
Waaw.
Moo xam daf laa yóbbu ci armel. Moo xam daf laa daaj ci garab.
Waaw.
Lu mu ci man di doon, foo sab liggéey mën a nekk ci àdduna, boo laalee saab bi day toj, day yàqu. Te la ci dàq mooy képp ku koy sangoo rab du la yàqal. Képp ku koy sangoo cat du la jàpp. Képp ku koy sangoo say mbir day ubbiku. Danga gis ne moom jamono yi nga koy laal wërsëg gi macha allah tabarkalla.
Macha allah.
Loolu doy na sëñ Lamine. Loolu doy na sëkk.
Sab bi nit day jóge fu ne ñëw di ko jël si, nga wax ci ñetti baat yi ne doy na.
Waaw, damay bañ mu lekk suñ temps rek ndax xam-xami gone la daal. Lii ba may door a jóg laa ko tàmbali woon a liggéey.
Mais bii nag moo indi tamit pot bi, pot bu ndaw bi sëñ bi, xanaa bi tamit bëgg nga ma cee yaatal ndax damaa ñëw tànn ñett yi gën a am bayre nag.
Ah, bii nag dinaa ci taxaw.
Waaw.
Xam nga lu tax?
Ndax
Sunu yaay yi ak sunu maam yi, sunu baay yi, dama gis na ñoom la gën a sonal.
Ndeysaan.
Mooy tànk yuy metti, ndigg luy metti, digg ginnaaw guy metti. Sëñ Lamine.
Waaw.
Du ma faral di liggéey ba noppi di yéem sama bopp, waaye seede naa ci Yàlla bii dama ko liggéey ba noppi di yéem sama bopp. Yàlla na ma ko Yàlla jéggal.
Ndeysaan.
Ndax dama wax ne da nga koy traité woo 7 jours.
Waaw.
Waaye tànk buy metti ak ndigg luy metti, yaram buy metti, lu mu yàgg-yàgg ci yow, boo ko laalee ci genn guddi, da nga gis na set na ci yow.
Waaw. Waaw.
Genn guddi képp boo ko ci frotté woo xëy, da nga gis na set na ci yow.
Te.
Moom Yàllaa ci dëxëñaale baatinam.
Waaw.
Waaye xam-xam ba ma ko doon liggéeyee, jàpp naa ne dayoo bi mu am ni dëppawut ak moom.
Waaw. Dafa am lu dangaa cee am lu kawe sa njort.
Jéggi na ko, 10 laa ci doon séentu, daal ciy am 100. Moo tax yéem na ma.
Waaw waaw.
Tànk yu metti ku ko am, ndigg luy metti, yaram buy metti ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, kaay ma dindi ko ci yow nu mu gën a gaawee. Bu dañul rek kaay jël si waat. Wala boo laalee ci génn guddi bu saafarawut, bul eggale, indi ma delloo la loo fi indi woon. Loolu leer na xanaa sëñ Lamine képp.
Te wóolu say produit, xam say produit, waaye tamit gëm ni saafara buñ la indil mën nga ci dara. Loolu nag mooy assurance à 100%. Bii laa bëgg ñu tëjee ko, ndax dama cee gis ay mbuus yoo xamante ni moom nga ci def. Kumpa di ma rey te nag duma fanaanoo kumpa.
Jërëjëf sëñ Lamine. Ndeysaan, macha Allah, bii nga bëgg ñu tëjee ko.
Waaw.
Waaye mbokk client yi ñaan nañu dara tey.
Mooy?
Wàllu am doom, dañoo wax ne daa bëri ci dëkk bi léegi. Nañ ñëw ci bii ba noppi sax.
Waaw.
Sëñ Lamine, bii wàllu asma. Ñi amee asma lañ ko liggéeyal. Gis nga ko ni ay takk lay doon ci biir.
Waaw.
Asma nu mu mën a mel ci yow. Gone gi ko judduwaale.
Waaw.
Te xam nga lu dàq ci garab gi?
Mooy?
Gone gi am un mois sax mën na ko naan. Sëñ Lamine, Sénégal danañ ma xam ci kanam, am naa yaakaar. Waaye tubaab yi day moom ñi ngi ñuy bëgg a miin.
Waaw.
Ndax ñu li ñu miin ci sunuy garab, miinuñu ko ci garab.
Waaw.
Ndax gaa ñu bari garab yi ñu joxe, doo dégg ku la ñemee garanti na lii ñeme naa koo joxub liir. Loolu nag li koy waral mooy manqué gi xam-xam. Xamoo garab yi nga war a boole, bi nga xamee garab yi nga war a boole it, xamoo yan dosage nga war a boole. Waaye bii asma nu mu mën a mel ci yow, même boo ko judduwaale, dama koo garanti.
Waaw. Waaw.
7 jours duñ ko romb maag yow, sa asma day dañ ba si wécc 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 ci yow.
Mel ni mosoo koo am.
Yàlla seede na ko. Sëñ Lamine, buñ ci lekk temps jërëjëf.
Mais sëñ bi, ñàkk a jurub doom gi, sànq bi ñuy waxtaan nee nga da nga jàpp ni réew mi dafa am luñ fi tuur, ndax jigéen ñi ñii benn doom la ñuy am takk, ñii mënuñoo fexe ba am doom, sëñ bi.
Waa li ko waral nag bokk na ci yenn deret yi ñuy suul te yi ñuy faral di tuur ci dëkk bi, te ñi koy tuur amaana doonuñ ñi ko war a tuur.
Tuur deret.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Am na ci biir mala yi mala yoo xam ne am na weer yu tàng jër yoo xam ne kenn du ci tëral mala boobu ci suuf di ko rendi, deretam wërta tuuri ci yenn weer yi.
Waaw.
Am na ci biir mala yi yoo xam ne deretam wërta tuuru ci yenn suur yi. Am na ci biir mala yi yoo xam ne deretam wërta tuuru ci yenn heure yi. Te lii lépp gaañ yi, man léeg-léeg daal damay toog, waaye affaire yi day mel ni sabar gu tas ci man rek, da ngay ree ba tas. Waaye sëñ Lamine, Len li rab yi la.
Waaw.
Rab nag boo gisee léegi mu sonal Sénégalais yi, maam yi dañoo amoon ay tuur, te léegi gis nañ ne yépp tas na léegi. Tuur yooyu nekkatu fi benn.
Waaw.
Jigéen ñi dañoo tàmm seeni doom bu ñu demee toilette ci yenn couches yi ñu koy jël di ko sànni ci seen bi, loolu baaxut. Couches yi dañ ko war di suul.
Waaw.
Loolu bokk na ci li tax rab nga judd rek mu topp la, sonal la witt, di la yàqal.
Waaw.
Sëñ Lamine, ñenn ñi seen ñàkk am doom dañ leen a dëcc. Léeg-léeg nga dem ci yenn garab yi fekk fa pont yuñ daaj, am na ci yoo xam ne loolu lay doon. Ñenn ñi seen ñàkk am doom tawat la, ñenn ñi seen ñàkk am doom góor gi la mànn yoom baaxut wala njaan ya doyut. Waaye sëñ Lamine, bëgguma mu jël temps ci gàttal.
Waaw. Waaw.
Ki munta am doom, yow mi munta am doom, foo nekk ci àdduna bi, bala ngaa ñëw dama la ko ñaan te Yàlla rek a tax.
Waaw.
Wutal baas nga wut sees, yar sa xarum tudd ba mu toll ni nga bëgg nga tuddee ko ko.
Waaw.
Nga ñëw ma ñaanal la. Wallaahi.
Sëñ bi, loolu baa wóor na.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Wallaahi, ci kàttanug Yàlla fii sëñ Lamine, mbooleem ku fi mas a teg sa tànk am nga doom. Te sëñ Lamine, li ci fekk gaa yi fekkuma ci ay traitement un mois, loolu xam-xam la. Ñàkk am doom képp lu ci jar traité un mois?
Ah.
Laaju ko di ya.
Ñàkk am doom loo koy traité, sëñ bi?
Yàlla seede na ne bu dee yi ma njëkk a wax, même bu doonu tawat nga xam ne yi ma njëkk a wax la, gàllankoor yooyu, ay rab ak def def ak yooyu.
Waaw. Waaw.
Biteel bi ma la jox ci genn guddi nga koy naan, sa yëg sa jëkkër nga ëmb benn, wallaay lancim. Bu fekkee tawat la moom dama koy dindi, ngën ngaa yàgg duñu romb maag yow 14 jours ñu tàqali ko, nga jàll ci leneen. Nga woowaat ma ne ma sëñ Abdou Khadir, man kat nangam laay ñaanluwaat, waaye du doom. Sëñ Lamine, maa ci man ku ne bu mu lekk suñ temps jaru ko.
Soxla dañ koy mën duma ko daan ko.
Ci lu wér a wér, bu mu lekk suñ temps matu ko.
Laa ilaha illallah. Mais est-ce que xam nga lu ma bëgg ñu tëjee ko? Keroog dañ fi ñëwoon Waxtaan dem ci guy gi, am lu ma waay dee ne ma foofu nga ko fekk ci guy gi, fa lay xeexee xeex yu yéeme yi. Moo tax kenn ñemewu ko ci xeex, rawatina bu solee mbubb mu xonq bi. Moom laa bëggee ñu tëjee ko nga tàggatoo yi, ndax yëguma woon ni kat da ngay xeex, sëñ bi.
Sëñ Lamine.
Waaw.
Émission yi ñu jëm ci weer yi bu lëndëmee.
Waaw.
Dinaa la woo incha Allah nga fekk samp xeex yi, ni ñu koy defee ak yére ba ñu koy defee. Ndax samp bu fekkee lu jëm ci wàllu alal ak mbooloo, bu fekkee lu jëm ci wàllu alal, Yére bu weex lañ war a sampee.
Waaw.
Bu fekkee lu jëm ci wàllu mbooloo, Yére bu vert lañ war a sampee.
Waaw. Waaw.
Bu fekkee mboolem lu jëm ci wàllu xeex ak kaaraange, lu ruus lañ koy defee.
Waaw.
Sëñ Lamine, loolu moom maa la ko ñaan.
Ndeysaan.
14 guddi yi ñu jëm nii, bu weer wi lëndëmee, Samp yooyu rek lañ ciy liggéey.
Waaw.
Dinaa la woo ngeen ñëw fekk ko incha Allah.
Incha Allah. Sëñ bi, looy tàggatoo?
Santaat Yàlla, julli ci yonent bi, sant mboolem ñi safoo sunu kàddu ñëpp, waaye àdduna bi yëpp sant nañ leen. Sëñ Lamine, kontaan nañ ci ñëpp. Yàlla dolli ci réew mi jàmm, waaye faatu Yàlla neen Yàlla yërëm, ñi si koso yi nañ génn. Waaleykum salaam.
Ki dundalaat xam-xam, dundalaat cosaan, dundalaat gàllaaj, valoriser reen, xob, xas ba ci lépp luy sax ci kaw suuf, gàncax, mi ngi nii toog. Gis gu leer gu amul fenn, mi ngi nii toog. Waaye wax la ba jël dat jox la ne la bu at dat nangam sàngamee di nga gis lu mel nii ak lu mel nii. Ki koy def kenn la ci réew mi, mi sëñ Abdou Khadre mii ñu jàkkaar lool. Looloo waral ku am résultat ci moom rek tuddee ko tur. Ñii ne borom samp yi, ñii ne borom ñaari bàgg yi, ñii sax naan borom xalwatu yi. Te dinañ wax ci xalwatu, bu la duggalee ci xalwatu nga yaakaar ni moom rek lay def, waaye boo àndeek moom ci àll bi da ngay dem ba taxaw ba ko mu yegg, mu yeggale ay liggéeyam, ndax ñeme gi mu ko ñeme, xam gi mu ko xam, waaye tamit maîtrise gi nga xamante ni am na ko. Fa la ñuy jaar jaajëfal kull ku doon seetaan Allô Sénégal, jox leen dig daje ëllëg ci seen benn émission. Jërë ngeen jëf.